الذي أنسى هذا الفلك كالغم مرامي وحاجاتي لربي توجه بحمد وشكر ولي كان بسكمي مرادي كونها لربي قديم وغادب بشكر والقرب نازمي مزاياك يا كل لدى الكل قد ولكن عن السر والنسم مقام.
Bu baax te di la ziar ci tuuru kilifa yu baax yi ñu àndal, muy Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma ak Serigne Cheikhouna moom Cheikh Mamadou Lamine Bara moom Cheikh Amadou Fadal ak mboolem bokk yi nga xamante ne bi ñoom la ñu àndal. Ñu ñëw teewal si fii sa rakk di sa xarit muy Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khader. Mu wax ne nañ ñëw teewal si ko fii ci bés bu màgg bii nga xam ne moom la ñuy dëgmal si, muy bis bi ñuy fàttalikoo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di bis boo xamante ne bii bis bu am solo ci lislaam la, di bis boo xamante ne bii bis bu am taarix la ci Sénégal. Te ku tudd bisu ganek àdduna ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa xel dana dem ci suñu maam ju baax jooju di Cheikh Sidi Hadji Malick Sy. Ci loolu yi nag moo tax mu tànn bokkam yooyu yi yabal si leen fii ngir ñu ñëw teewal si ko fi, ngir jokk bokkuk deret gi nga xam ne moo dox seen diggante, waaye jokk bokkuk lislaam gi nga xam ne moo dox ci seen diggante. Ndax ku nekk xam na diggante Cheikh Hadji Malick Sy ak Cheikh Ahmad Bamba li ñu bokk. Gannaaw bu ñu bokkee ci toolu lislaam bi ñuy bay, am na leneen lu leen Yàlla boole muy bokkuk deret. Loolu yi nag sàmm ko war na ku nekk. Moom Cheikh Mamadou Bachir nag nee na loolu yi lay feddali te di ko yeesal te di leen xamal ne fee mu nekkee Touba yéen la fa nekkal, fii ngeen nekk Tiwaawan itam moom ngeen fi nekkal. Su sañoon lépp loo xamante ni bii njaboot ak suñu maam ju baax jooju nekk na ca, dana ko ànd ak yéen ba mu jeex. Bi xat-xati jamono ñëwee itam mu tànn bokkam yi mu gën a doyloo, gën leen a wóolu, mu yabal si ko ci yow. Nee na it mi ngi lay sant bu baax a baax ci sa taxawaay démb ak tey ci moom ak ci njabootu Seexul Xaddim gépp. Mi ngi lay sant bu baax a baax itam ci sa taxawaay ci barab bii nga xam ne maamam nga fi nekkal, muy Cheikh Hadji Malick Sy. Ndax lépp loo xamante ne bii war na fi, war na la fi, nee na moom Cheikh Mamadou Bachir moom la fi war. Lépp loo xam ne def nga ko fi, jàpp na ne moom nga ko defal Cheikh Mamadou Muntaxa bi nga xam ne moo jiite yoonu murid, moom nga ko defal. Ndax barab bii mooy barabu Seexul Xaddim, barab bii mooy barabu njabootu Seexul Xaddim. Kon lu fi waay def rek Serigne Touba nga ko defal, lu fi waay wax itam Seexul Xaddim nga ko waxal. Loolu yi nag moo tax ñu ñëw teewal si ko fii ngir feddali bokk googu ak kóllëre googu, waaye ngir siyaare leen tam ci bis bii, di sàkku itam ñaan ci ñaari magam yu baax yii nga xamante ne bii kenn yu rëy rëy lañ ci lislaam, muy Cheikh Mamadul Muntaxa ak Cheikh Ababacar Mamadul Mansour. Ñoom ñi nga xamante ne bii ay kenn yu mag lañ ci lislaam, di ay kenn yu mag a mag ci Sénégal, te amuñu lu dul moom. Ñoom ñu ñaanal leen ci bés bii nga xam ne moom la ñuy dëgmal si, suñ borom defal leen fan wu gudd lool, may leen ak wér te sàmm leen ba yéene ji nga xam ne am nañ ko ci lislaam, yéene ji nga xam ne am nañ ko ci seen kër maam yu baax yooyu te bëgg koo mottali, ñu mottali ko nañu ko bëggee, te ñu ànd ko ak ñun njabootu Seexul Xaddim gii ak njabootu Alaaji Malick Sy gi. Sëriñ bi nee na mi ngi lay seereel ne mboolem njabootu Alaaji Malick gi nga xamante ne bii ñooy ñëw ci màggalu Tuubaa gi, ñëwin wu rafet la ñu fay ñëw, taxawaay yu rafet lañ fay taxaw. Muy nit nag bu fekkee say njaboot daa am taxawaay yu ñu am, suñ ñëwee ba ci yow war nañ la koo gaaral ba nga dégg ko. Ñoom sëñ Sidi Ahmed mi nga xam ne mooy jiite délégation bi ak mbokk yi muy àndal yëpp, am nañ fa taxawaay yu jéggi daw yu rafet lool, macha Allah. Mi ngi leen ciy sant bu baax a baax ci turu yoonu murit gépp, di leen sant bu baax a baax ci turu Cheikh Mamadou Muntaxa. Yow mii nga xam ne moom la ñëw la ñu siyaare si ci bis bi itam, Mi ngi lay sant di la ñaanal suñ borom may la fan wu gudd lool te may la wér te mottali say yéene ci toolu lislaam bi nga xam ne ci ngeen di bay. Mi ngi lay xamal ne mi ngi lay tàllal loxo fu mu mën a nekk ak ci lu mu mën a nekk. Lépp loo xamante ne bii kër gi soxla na ko, nañ xam ne moom mooy ki ko war a def, mooy ki ko war a taxawu. Lépp lu ngeen nekk itam na ngeen ko xaw gaaral mu ànd ko yéen, ndax la muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy li mu war a liggéeyal Alaaji Malick. Ndax ñaari kër yi duñ genn kër genn, du ñaari kër, genn kër képp la. Seen taxawaay ci dëkk Sénégal itam kenn ku ne xam na ko. Mi ngi gën a dolli itam ñu ñaax ñun ñëpp ñu gën a boole suñu bopp te gën a ànd te gën a bennoo, te xam ne ñaari kër yii suñu àndee te nekk benn, lépp lu ñu bëgg ci Sénégal danañ ko am, te lépp lu waay di wut Sénégal tam su ko jaar ci ñoom du ko am. Ndax nit dafay nungu dogalu Yàlla, te Yàlla li mu dogal mooy fii ci Sénégal cër bi fi Seexul Xadim am, Alaaji Malik am ko fi, ku nungu loolu la Yàlla def, ku bañ itam loolu la Yàlla def. Kon nag ñaari kër yooyu nañ boole seen bopp te ànd te xam ne Sénégal ñoom ñooy Sénégal. Su lépp loo xamante ne bii nekk na Sénégal nekk na ci ñu nekk ca, lépp loo xamante ne bii luy yàqal Sénégal ak luy xeex Sénégal ñu moytandiku loola. Suñ ko defee rek liñ bëgg lépp danañ ko am. Mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal itam bis bi ñuy dëgmal Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, màggal ko ba mu àgg ci alhamdulilahi rabbil alamin, ñu am ci ngërëmul sallallahu alayhi wa sallam mi tax ñuy daje. Yàlla nañ koy teewaat at yu bëri lool. Wa kullu amin wa antum bi xeyri, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nga xam ni dafa nekk héritage boo xam ni adduna bi yëpp la làmb, ndax maam Xaadimu Rasul radiyallahu anhu soo koy seet alaqa bi mu am ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox masuuliya bu rëy bi mu am ak responsabilité bu rëy bi mu am, mu di responsabilité universelle, masuuliya alamiya kawniya. Ndax Yàlla dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax naa ko daaw fii ci réception gàmmu gi, ne Yàlla dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquranul karim: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadiran, ak it wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Su dee wa ma arsalnaaka yaar yi yooyu yëpp, maam Serigne Touba yonent Seydina yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nandal na ko ca ba tax mu koy liggéeyal ci wàllu yooyu yëpp, nga xam ni lu ko génn, lu leen génn, Yàlla soxlawu ko. Loolu la Yàlla soxla, moo tax Yàlla def manifeste, déclaré ko, annoncé ko. Maam Sëñ Touba nag génn loolu, xanaa kay di gën a won nit ñi techniquement mina naxiyati techniya, ndax intelligence suprême bi ko Yàlla may, nu muy tërale yoon yi nga xam ni ay sentiers battus la yu nit ñi mën a jaar ba loolu lii Yàlla dénk yonent bi saa sallam te moom mu donn ko, nit ñi mën a xam fu ñuy jaar, nit ñi xam fu ñuy jaar ba mën a jàpp ci lépp lu di recommandation bu maam borom Touba joxe ak ay aide ak lu ko Yàlla inspiré mu ci woon nit ñi. Jar na mu sax mu def instruction. Waaw, ndax lu war la, ndax itam ñoom seen masuliya dafa rëy te màgg, te feeñ na ci li Yàlla dogal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax: kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyatihi. Ku mel ne maam borom Tuuba, mas'uliyatuhu tughatti xalqallahi jinnan wa insan fi lxaqiqati. Su ko defee, ku Yàlla baaxee nga dégg ay tawjihaatam, recommandation am ak conseil am, irshadaatam, doo ca gis dara lu dul ngërëmal Yàlla. Moo xam ci fonk faratay diine la, mu di al arkaanul xamsa ci diine lislaam, ak yeneen masaalix yi am ba ci masaalix mursala ak yeneen. Ku mel ne maam borom Tuba bàyyiwul dara lu rëy, rawatina lu tuuti, rawatina lu rëy, ci lu mu war a dugal kaddu wala mu jël xalimaam bind ca, te du wax na ko, wax na ko ba ñëpp dégg, bind na ko ba ku mën a jàng, soo ko jàngee xam ni matal na, mottali na. Dara la nit ñi waratul def lu dul di jàng ba amuk xarala ak xereñ ci xam mbindam, ñu mën ca jële luy jagal seen dund àdduna ak laaxira. Kon nag ku Yàlla may kilifa gu Baaxee noonu, lewete noonu, di maam, di sëriñ, di wayjur, di murshid, di muwajjih, di mujaddid, comme ni mu ko waxee, Yàlla wax la ko jaarale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku fierté àdduna yëpp la, ndax li ma wax léegi ne l'islam est une religion universelle. Al islaamu diinun kawniyun aalamiyun. Moom nag masuliyatuhu, responsabilité, masuliyatun aalamiyatun kawniyatun. Waaw, tatajaawaz al qurun wal ayaam wal shuhur wal layaali wal umra kullahu. Waaw, min al mahdi ila al lahdi. Kon yal nañ ko Yàlla fayal moom maam Cheikhul Khadim. Te itam gis nañu ni njabootam gu tedd gi, xam nañu ni daan na dégg sa wajur Alxaaji Abdul Aziz, seen wajur, naan seen maam Alaaji Maalik nee na ku des dese. Waaye xulafaa u maam Cheikh Ahmad Bamba yëpp amu ci kenn ku ñëw teddu làcc wu rëy la bay ci liggéeyu maam borom Tuuba radiyallahu anhu, luy gën a jagal, gën a defar, gën a yaatal, gën a dëgëral, gën a feddali, gën a suuxat diinal islaam yi shariatan wa sunnatan wa xaqiqatan, gën a dëgëral itam makaarimul axlaaq ji nga xam ni tey yonent bi saa si ni innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq, ba tax na ku mel ne xalifa bi jëloon ko comme shi'ar, muy slogan, ne bëgg na Zawiya Tijaniya bi nga xam ni ñoom Seyd Abdul Hamid Si bu Sëriñ Abdul Aziz Al Amin, professeur Abdul Aziz Kebe di mag ci Pape Makhtar Kebe, seen ñaari baay bokk ndey ak baay, ak Sëriñ Moustapha Si bu Sëriñ Abdul Aziz Al Amin ci seen keppaaru mag yi, bu ci Cheikh Tidiane Si bu Sëriñ Abdul Aziz ak seen keppaaru mag yi, ak yeneen professeur yoo xam ne ñu ngi liggéey ci université di fa jàngale, ba ci ñoom professeur Mbaye Thiam ak ñeneen, daje pour jàngataat xadis boobu, naka lees koy mën a jële mu nga xam ni day sax di nekk mu wajji, muy viatique boo xam ni nit ñi ku ca ngoy, incha allahu taala, Yàlla dana la yóbbu ci ngërëmam, te ngërëmal Yàlla rek la mag ñi doon ñaan. Soxlaa lu ñuy àdduna dara, donte la àdduna Yàlla ko bind, waaye dañuy àdduna xëru ca gannaaw ne Yàlla yow la ñu bëgg. Man borom Tuubaa loolu la wax, yow laa bëgg. Moo tax gisul dara ci àdduna lu ko déranger. Kooku nag la àdduna di dikk raaximatan topp ko di daw ba lu mu bëgg te moom du ko jëriñoo. Keneen ku ko bëgg tam ci ñi mu yilif mën na ca jëriñoo la mu war a jëriñoo, la mu ca bëggul jëriñoo te mu bàyyi ko. Waaye mën na ca amee lu ñu naan progrès ak développement ak lépp loo xam ni tey day indi jàmm ci wàllu koom-koom, ci wàllu xam-xam, ci wàllu lépp lu di gëstu ci laboratoire yi nga xam ni tey nit ñi dañ ciy jànge ba xam nu ñuy mën a taxawe ci gëstu yañ cay gëstu, ci fexe ba ni mu rideau ya ko Yàlla ya ci Yàlla muuroon, ñu tudde ko al muktashafaat wala istikshaf, muy découverte, di indi loo xam ni dañ koy gis sax nit ñi dañ naan lii de xanaa karaama la, miracle la, mu'jiza la. Waaye mag ñooñu ku mel ne maam borom Tuubaa dafa xam lay yóbbu nit ñi ci ñuy am découverte yoo xam ni day tax lu nëbb woon feeñ ba ni dang, lu lëndëmoon leer. Te loolu fekk ñu ngi ngoy ci kàddoom ak ay njàngaleem, kanam lay gën a jëm. Kon nag tànk yi moom maam borom Tuubaa jàngale na ko, alhamdulilah, ba nga xamee ni ñun gis nañu ni lu ñu am ci moom ak mbokkam mi di Cheikh Al Hadji Malick doy nañu sëkk njël ak ndën. Waaw, ku ca sukk doo xaaraani, sa ñooñ duñu xaaraani. Kon nag bég nañu ci tànk yi Mbàkke Balla, bég nañu ci tànk yi nga xam ni dafa jóge ci Cheikh Fadilatu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbàkke mi nga xam ni moom raayi la ci askan wi, ba noppi dénk lim ci dénk ci cër yu rëy rakkam ju baax ji Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Seyid Abdul Qadir Mbàkke mi nga xam ni moom mooy turandoowu wayjuru xalifa bi. Mu ànd caag ñoom ñëpp, xalifa bi joxe ndigal, Cheikh Bachir ànd ceeg yow mi nga xam ni yaay def tabliix bi, muy communication bi, ndax loolu dafa am lool solo.
Moo tax Yàlla ne woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam: yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika. Communication mënu ko mënul toll noonu. Beneen bu dul Alxuraan mënul yegg foofu. Balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam tafal fa ma ballaghta risalatahu wala risalatihi ci yeneen jàngin yi. C'est soo ko naree def nag, da nga gis ñu taxaw di yooxu te xamuñu lu xew. Waaye su boobaa wallahu yaasimuka min annaas. Am na ñoo xam ni cacophonie rek la ñuy indi, Yàlla ci Yàlla musal. Waaye ku nekk ci mission bu la Yàlla dénk, bu Yàlla dénkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga doon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dara du la jaaxal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul lu mu gisul ci ay araqil ak ci ay obstacle matériellement et théoriquement. Parce que koo xam ni dem nañu bay indi taxas di ko teg ci buntu këram pour su génnee di julli ji fajar du ko gis dëgg ca, ak yeneen xeetu gàllankoor yuñ jéem a indi. Yàlla nag moo koy nattoo nitu Yàlla yi. Waaye la Yàlla dëxaloon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba tax mu ne ko wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llahu wallahu xayrul makirin. Loolu la Yàlla sàngi Maam Borom Tuuba, moom la sàngi keneen ku dul moom ci nitu Yàlla yi nga xam ni dañu xam ni yoon waa ngi nii, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy jàngale te wane na ko. Ak kullama awqadu naaran lil xarbi atfaaha Allah, ak fa sayakfikahum allahu wa huwa samiul alim, ba egg ca in yansurkum allahu fala ghaliba lakum wa in yaxdulkum fa man alladi yansurukum min baadihi wa ala Allahi falyatawakkalil muminun. Ñoom nag fekk na leen ci Yàlla ñu wakkilu fa bu yàgg, toog ñu di xaar leneen xew, xaaruñu xawadis yi ak ahdaas yi, xaaruñu événement yi ak événementiel yi. Ñoom Yàlla moom mel ne moo leen seppi rek taf leen ci boppam. Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Loolu nag mooy tànk yii nga xam ni day wone ni lii ngeen wuutu Cheikh Mouhamadul Bachir, nga wuutu ko ci ànd ceeg xar kanam yu seel yu leer yii, lépp toog soqi ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di wane rek ni mbokk gi digganteem ak mbokkam mi di Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour ak seen rakk yi ca Touba ak fii ba ci Sëriñ Ahmad Mbacké mi nga xam ni moom Sëriñ Modou Mouhamadul Moustapha mook Sëriñ Maodo mën naa ni bokkoon nañu benn imaara, benn immeuble ca Égypte ba ñuy jàng ca Azhar, ak ñeneen ñu dul ñoom, ba ci Sëriñ Fàllu bu bàyyi Sëriñ Modou Moustapha radiyallahu anhum. Lépp loo xam ni dafa jëm ci tànk yi day wane rek ni Cheikh Mountakha mi jaarale lii ci Cheikh Mouhamadul Bachir, te Cheikh Mountakha sekk kook Sëriñ Babacar Mansour ak Sëriñ Maodo ak Cheikh Al Hadj Malick Sy Dabakh ak Sëriñ Babacar Dabakh ak seeni jigéen ak suñu jigéen yi ca Touba ak njaboot gi yëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, la ñuy wax ci lisaanul xaal moo di inna asaarana tadullu alayna fanzuru baadana ila al asaari. Waaw, ku jëfee noonu rek incha Allah doo sànk, doo sànke. Yal na Yàlla fayal ñu leen ngeen ji pay incha Allah, ngeen baal ñu ak.